Wax ñëpp jàpp ni site internet boobu liggéey bu mucc ayib lay liggéey ci mim réew.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amul son.
Maa ngi gërëm imam bi ñu defal ñaan fii ci délégué ci quartier unité 23, di gërëm délégué de quartier bi, di nuyu commune Jaxaay yëpp, di ci jiital nag conseil municipal bi. Maa ngi nuyu bu baax autorités yi nga xam ne ñoo ñëw tey, muy le sous-préfet, maa ngi koy nuyu. IA, maa ngi lay nuyu. IEF ak comité éducatif yëpp, maa ngi leen di nuyu. Sama mbégte tey ci comité éducatif bi nga xam ne ñoo fi nekk, sant naa bu baax. Et monsieur le préfet, xam naa naaj wi tàng na, waaye sànq bi ngay wax dama ne bésu mbégte, askan wi ñoom moom seen dëkk, bu ñu gisee lu leen neex dañuy manifester wu kontaan. Kon gannaaw bi ma gërëmee askan wi yëpp, damay beral encore une fois conseiller municipal bi. Te su ma gërëmee conseiller municipal bi, mooy gërëm naa commune Jaxaay, ndax commune bi ñoo fal conseil, conseil yi fal maire bi, fal bureau municipal. Kon bu liggéey bi doxee, seen commune bi fi ngeen teg seen loxo foofu, ndax jàkka ju ne dafa am imam buy nodd, ñu topp ci gannaaw, ñoo ko fal. Kon commune bi ñoo fal conseil, ma ñëwaat, conseil fal maire ak bureau municipal. Maire jël ay décision jàppale fal ñu koy liggéey la. Kon conseil bi gërëm naa leen bu baax, di gërëm tamit waa dëkk bi, muy ASC yi, muy délégué de quartier yi, muy imam yi, muy groupement féminin yi, sant naa leen. Xam nga Jaxaay dëkk la boo xam ne dëkk bu neex a liggéey la, ndax gis naa ne lu mën a xew ci réew mi, waa Jaxaay nit lañ ñoo xam ne ñu dal lañ. Jamono yi fi génn rek, loo mën a dégg ci réew mi déggoo gisoo ko Jaxaay. Kon maa ngi leen di remercier, ndax nit da ngay ànd ak dal, ànd ak gëm Yàlla. Kon waa Jaxaay, monsieur le maire mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Ay ngërëm laa doon jëkke nag. Liggéey bi ñuy def fii ci Jaxaay, commune bi am 56 conseil ak 6. Loolu su réussir, fii ma taxaw di wax ak yéen, Olof dafa am kàddu yu wax ne na pencum feccum liir bu neexee, yaay ji moo jàpp ci mbagg yi. Su ma waxee dëgg rek, li ñu mën a def nii, gannaaw Yàlla ak Yonent bi, président Macky Sall moo tax ma man. Te fu ma toll dama koy wax di ko réitérer, président Macky Sall moo tax ma mën a def li may def, ànd ko ak samay conseil. Daf ñoo jàppale ci kaw, jàppale ci suuf. Kenn du weddi investi yi nga xam ne état bi nga koy def ci commune Jaxaay. Commune yu bari ñooñu gën a yàgg, mais gis ngeen suñ commune ni muy doxee. Man ngaa xëccoog ñun ay jëm prélever ay taxes, waaye doo xëccoog ñoom jëf. Commune yi ma wër yëpp dañuy xëccoog man ay jël ay taxes, waaye jëf duñ ko xëccoog man. Bu réalisé jotee rek ñu daw, mais jëf bu jotee ma man leen ci. Loolu nag su ma ko mënee, président de la République moo ma jàppale, mais jàppale ne leen ñoom tamit, waaye dañoo war a ànd ak seen askan, déglu leen ak comme ci mën a doon. Kon sama collègue yi, fi leen président sant mooy liggéey ba na bàyyi coow, nañu bokk ndey liggéey, bàyyi coow. Kon président maa ngi koy gërëm. Xam ngeen li ngeen gis commune Jaxaay di ko def te moyens yi bariwul, mais su amee xam ngeen ne mais kilifa gi moo si jàpp. Ñun ñëpp la jàppale, commune yëpp, mais man sama bos laa xam. Kon maa ngi gërëm président daal di ko sant bu baax. École réalisation liñ ci tabax biñ ñëwee léegi kenn xamul nu mu toll. Fii ñu taxaw tey rek, 40 million lañ fi def ak benn ak juróom ak juróomi ak juróomi ak téeméeri junni. Waxtu wi daaw lañ inauguré ay salle de classe unité 14. Semaine prochaine foofu lañ jëm, incha Allahu rabbi.
Semaine prochaine boobu bu duggee ci koor gi, incha Allah, bi pandémie bi ñëwee daaw, dañoo dimbali askan wi, jël lu mat 100 000 tonnes, 100 kilo, 150 tonnes. Ma dolliwaat ci yeneen 100 tonnes, muy 200 tonnes ceeb ak lu mu àndal, ñu joxe 100 yi. Des na 150 yoo xam ne jox naa sama kaddu sama premier adjoint, deuxième adjoint, na ngeen ko génne ak dund ba la muy àndal yëpp, ngeen jébbal ko suñu askan, donte tuuti na. Foofu laa indi invité ngeen ñëw toog xool. Man li ma ñor ànd ak conseil municipal bi mooy liggéey, jàppale askan wi. Loolu dong ma ñor. Mais ku may xaar ci plateau yi werante xuloo, ah, di nga fay yàgg, ndax du sama jikko, du sama jikko. Ah, lii nga gis nii, balaa ngoon a jot am na ñoo xam ne ña ngay préparé nañ def nii, nañ def nii, waaye nañ def ne ñun nañ def ni ñu suñu kilifa sant, mooy son excellence président Macky Sall, mooy jëf tabay wax. Dajale nit ñi ci liggéey moo gën dajale nit ñi ci wax. Man du ma dajale kenn ci wax, ci liggéey laa dajale nit ñi. Kon nag école bi muy unité 23, comme ni ko délégué de quartier waxee, sant naa leen bu baax, sant sous-préfet bu baax. Yàggu fee ñëw, mais gis naa ne mi ngi def jëfi pël, deful jëfu séréer, ndax ñun pël yi ñoo am kat fonk suñu kàddu, mais séréer yi moom mooy loolu. Mi ngi def jikko pël te looloo baax, fi ñu ko teg foofu la. Gannaaw bi loolu wéyee nag, li may waxoon rek, bés tey bésu ngërëm la, bésu sant la, bésu delloo Yàlla suñu bopp la, bésu jaamu Yàlla la. Góor gu mag daan wax ci ñàkk rob, nit ki boo amee bésam nga joxal ko ko, xam nga ne doo sa nit. Nit ki boo amee bésam na nga ko toppatoo, tatagal ko, respecté ko, geesu ko, xool ko. Bés bi daf ñoo ñor. Directeur yaa ngi wax, mais bés bi daf ma ñor. Kon waa quartier bi yëpp maa ngi di sant. Ñëw naa fi temps yi passé, romb samay jigéen ñu toog fële, kenn ke ne monsieur kii mooy monsieur le maire, man de xaw ma la. Ma ne ko man soxla ma sax xamel boobu, li ma xam mooy nga sox xam samay jëf, ndax damay génn àdduna la te bëgg naa bàyyi fi loo xam ne dañu xam ne bi maire ànd ak ñoom Buuba ak Khady Diop ak consort, lii la fi def. Nañu toppatoo jëf yi te moytu wax ci. Population bi nag ñooy fal gannaaw bu suñu borom décidé. Gannaaw bu suñu borom décidé, population mooy fal. Bu suñu borom décidé nag, population bi teg ci loxo. Yàlla nañ Yàlla boole ci li ñu sumb fii, Yàlla may ñu kattan ak fekke ak tal ba ñu yeggali ko. Yàlla mayaat ñu beneen mandat, ñu ànd kook ñu ko àndaloon, defaatal leen beneen mandat, yeggali seen projet yi, incha Allah. Xam naa fii may wax ak yéen, du éducation, du santé, du jeunesse, sport, du loisir, du social, couche yooyu yëpp def naa ko 80%. Kenn du ma démentir, yéen a ngi nii. Kenn amul benn ASC buy taxaw ne commune Jaxaay war na def defu. Stade bii rek laa fi def pose de pierre, loolu la ko tardé na ko néew, daana ko décanté na ndax loxo sous-préfet tax yëpp defar na ko. Li des mooy, incha Allah, bu ñu Yàlla may wér, ren jii am naa yaakaar ASC daañu fa def seen nawetaan, donte tardé na, waaye dégg nga ko def tamul benn at bu ma leen tardel. Kon nag bu ñëwee éducation, fourniture scolaire, santé et tout ñu koy def, nañu dellu sant Yàlla suñu borom, mais sant président de la République. Moom lay sant, moom lay gërëm. Taxaw naa fii gërëm ko, ñu ne maire discours am ba baaxul. Bii laay defaat tey parce que li ma man gannaaw Yàlla ak conseil bi président moo tax. Sant naa leen bu baax, gërëm leen bu baax, di ñaan Yàlla semaine yi ñu jëm ñu delluwaat dem inauguré 14, jox nit ñi seen ndimbal, ñu mën a dugg ci weeru bisimilaay, jeexal ko ci alhamdulilah. Yàlla def feebar bi dugg ci dëkk bi, Yàlla jële ko fi.